أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله عن شيخنا قطب المكتوم والبرزخ المختوم، سيدي وحبيبي وقرة عيني وملاذي أحمد بن محمد التجاني رضي الله عنه، وعن جميع أصحابه وخلفائه رضوان الله تعالى عنهم أجمعين. Ñu dellu siwaat ci suñu darsu bi gëmee ni ñu ngi taxawoon ci 24 ci alxikam al ataaya. Ma ngoog borom téere bi di ci wax ne: laa tastagrib wuquu al akdaari ma dumta fi hadihi daar, fa innaha ma abrazat illa ma huwa mustaxaq wasfiha wa waajibu naatiha, aw mustaxiq wasfiha wa waajibu naatiha. Ma ngoog mu bëgg wax ne boo nekkee ci àdduna bi, na nga xam ne danga nekk ci kër gu doye di, danga nekk ci kër gu ñàkk solo. Kër gu ñàkk solo nag, lu ñàkk solo rek moo cay feeñ, waaye kërug nattu nag ay nattu rek lay fees, waaye kërug doye di nag yu doye di rek moom moo fay feeñ. Ma ngoog mu ne: la tastagrib, bul sàkku, bul yéemu mukk wuqu al akdaari, tàbbik nëx nëxi jamono ci sa kaw ak nattu yi, maa dumta feek sax nga fi haadihi daar, di nekk ci kër gi, feek yaa ngi ci biir àdduna, bul sàkku yéemu mukk ay nattu, ay mettit ak i naqar di wàcc ci sa kaw. Lu tax? Fa innaha, naka moom àdduna bi, kër gi nii, ma abrazat, génnehut, illa ma lur la nga xam ne hoo moom mustaxiqu naatiha, mustaxiqu wasfiha, aji yeeyoo ji ak melokaanam la, waaye wa waajibu naatiha, aji war ji, aji sax ji ak masala naatam la, mooy meloom ba tey. Maanaam jamono bu nekk rek, bi maanaam jamono dafa nuru la cay xew. Jamono bu nekk dafa nuru la fay xew. Jamono comme jamono dafa dëng, jamono metti la, jamono naqar la, jamono tiis la, ndax kenn du fi am lu la neex 100% mu wéy. Kon nag masalan bu fekkee ab nattu tàbbi na ci sa kaw, jàppal ne la feeñ dafa feeñ ngir ne dafa ñëw, mooy melokaanu jamono jooju. Mu ngoog, mooy melokaanu jamono jooju. Comme jamono jëmm la, waaye xew-xewee ñoom ñooy melokaanam, ñoom ñooy jikko. Mu ngoog, bu jëmm dëngee nag, jikko yi dafay dëng. Mu ngoog, la tastaxribul, yéemu mukk wuqu al akdaari, tàbbik masalan nëx-nëxi jamono yi, maa dumta feek sax nga fi haadihi daar, ci kër àdduna bi, ndax fa innaha, naka moom àdduna bi, ma abrazat, feeñalut, illa ma lur la nga xam ne huwa moom mustaxiqu naatiha, aji yeyo wasfiha, aji yeyoo ji melokaanam la, waaye wa waajibi naati, waajibu naatiha. Gisul li jamono fees feeñal rek dafa tegtale ne loola moom mooy li nga xam ne moom mooy jikkoom. Moo tax saay salam ne: ayuha nnaas, inna hadihi daar daarul tiwaa in la daaru stiwa. Gisu wa manzilu tarixin ma nga la manzilu faraxin, wa manzilu taraxin la manzilu faraxin, fa man carafaha lam yafrax li raxaiha walam yaxzun li shaqaiha. Gisu walam yaxzan li shaqaiha. Ma ngoog, loolu lay junj foofu rek. Kër gi daal, àdduna bi daal, kër la goo xam ne aha. Ma ngoog nee na maa tawaqaf juróom beneen mooy maa tawaqaf matlabun anta taalibuhu bi rabbika, wala tayassara matlabun anta taalibuhu bi nafsik. Ba tey beneen bi jàngale mu bëgg wax ne maa tawaqafa, taxawut mukk, matlabun, benn sàkkutéef boo xam ne anta yow taalibuhu, aji sàkku nga ko, bi rabbika, di sukkandiku ci sa borom. Mu ngoog, waaye wala tayassara, jàppandiwut, matlabun, benn sàkkutéef boo xam ne anta yow taalibuhu, aji sàkku nga ko, bi nafsika, ci sa bopp, ci sa xalaati bopp. Maanaam benn sàkkutéef boo sàkku ci sa borom.
Du taxaw. Ma ngoog, ngir ne borom bi subhaanahu wa taala lottul ci dara, ndax moo tax istainu billahi, istainu billahi wasbiru. Gisu moo man yatawakkal ala Allahi fa huwa xasbuhu. Jeex na. Kon mu ngi noonu, benn sàkkuteef du taxaw bu fekkee ci sa borom nga ko sàkku, waaye benn sàkkuteef du jàppandi bu fekkee danga ko bëgg a sàkku ci sa masalan man-mani bopp ak ci sa pexey bopp. Ma ngoog, beneen bi mu ne min alaamaati nujxi fi nihaayat arrujuu ila Allahi fi lbidaayat. Ma ngoog, min alaamaati nujxi bokk na ci màndarga réussir fi nihaayat ci daytaluwaay mbir yi, arrujuu dellu ilallahi jëm ci borom bi fil bidaayaat ci njëlbeeni mbir yi. Ma ngoog, lii tegtale masalan tax dëgg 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 réussir ci sa mujjëg mbir mooy dañuy xool bidaaya ba, te mooy fondement ba lañuy xool. Su fekkee ne dafa fondement wu ci alquran ak sunna, kon masalan dana réussir comme niñ ko bëggee. Waaye bu fekkee fondement bi baaxut, du réussir. Fondement bi niñ koy xamee nag mooy arrujuu ila llahi fil bidaayaat. Bidaayaat ya te mooy njëlbeen ya, ñu xool ndax tegeexoon na fa tegeewaay wala tegeexutoon fa tegeewaay. Ma nga kon bu am solo la. Ku bëgg a xam li nga nekk danga ci réussir wala doo ci réussir, xoolal na nga ko commencé woon ak fa nga ko commencé woon rek, bu ko defee nga àtte sa bopp. Beneen bi mu ne man ashraqat bidaayatuhu ashraqat nihayatuhu. Mu ngi noonu, dafa bokk rek ci biñ paasoon. Man képp koo xam ne ashraqat, gisoo, fenk na, jolli na, leer na bidaayatuhu ak njëlbenam, ashraqat dana jolli, dana leer nihayatuhu ak daytalam. Bi maanaam ko am fondement bu baax am tabax bu dëgër te yàgg, waaye ko am fondement bu loof am tabax bu loof te ñàkk yàgg rek. Ku njëlbeenam rafet mu jëm rafet, waaye ku njëlbeenam ñaaw mu jëm ñaaw. Man ashraqat bidaayatuhu, ma ngoog, ashraqat nihayatu. Yaa ngi gis, mu ngoog. Beneen bi mu ne mastuudia min xaybi sarairi wahara fi shahaadati zawahiri. Mastuudia lu tegeef na ko, min xaybi sarairi ci yi nga xam ne dafa fàddu ci ay mbóot, te mooy sariratu yu nëbbu yi, nëbbu masalan li nëbbu ci secret yi, luñ fa def lu ne zahara dafay feeñ fi shahadati zawahiri ci li ñu masalan gis ji masalan way feeñ. Nga lu ñuy wax ndab lu nekk la mu def rek lay senn, kullu inaa in bi ma fihi yandax. Ma ngoog, maanaam lu nekk loo xam ne dañ koo dénk, dañ koo teg masalan ci sarair jamoo sarirat, te mooy xol bi. Li ngay wax li nekk ci xol bi faw dafay feeñ ci cër yi, ndax al aada tutarjimu ma fil qalbi. Mastuudia lu dénkeef na ko min xaybi sarairi ci way fàdduy sarira, te mooy xol bi ak ruux bi, lahara dafay feeñ fi shahadati zawahiri ci seedeek masalan way feeñ yi. Li nekk ci xol bi, nekk ci xel mi, nekk ci roox gi, dëgg-dëgg mooy feeñ ci cër yi rek. Loolu la bëgg a wax. Mooy lan? Yaa ngi gis taarifuhum bisimaahum, bisimaahum, taarifuhum bisimaahum. Loolu mooy lan? Yaa ngi leen xamee seen màndarga, ndax lan? La nekk ca biir xol ya moo dema dema dem ba feeñ ci kaw cëri. Donc simaahum fi wujuhihim kadalika, mooy la nekk ca biir xol ya moo dema dem ba génn leer ci xar kanam gi. Jeex na, mu ngoog. Kon loolu la bëgg a wax foofu.